Alquran mooy li gën ci àdduna, ndax melaw suñu borom la tabaraka wa taala, du mbindeef. Yéen murit, gis ngeen ni Sëñ Tuubaa fonkoon Alquran. Moo ko gën a lépp, dañ ko daan indil ay junni ci téeméer, di ko laal ak loxoom, ñu di ko teg fi mu toog ba mu wër ko. Bu jógee day jóg rek, li ci tege woon ci mbubbam day wadd, bu ñëwee koy far ci waayam. Kaamil Alquran dañ koy jox mu lëngoo ko ñaari loxoom. Day defar lalit ba mu jekk, mu teg ci kaamil Alquran yi, tëdd ci suuf, ndegam dana tëdd, li muy tëdd, li muy tëdd ko néew, tëdd ko néew. Fekkoon na doomu aadama yi daanaka sox doomu soxna yi jàng Alquran, ñu defoon Alquran doomu bàjjan. Bu ñu dee wax naan mu ne dafa bari, ñu naan mu ne xus na xusi bul mu sànni bisim mu ne Yàlla daal sax nekk liggéey, wala ñu naan lay wala lay law lay ne la wallayta ak yooyu yëpp moo ko dindi. Ba nga daara yi ni ñu daan bindee di mbind moo xam ne.